Wan bi saka yàbbikukat yi, ah, ñi nga xam ne temps yëpp sama wey lañ amee. Xool leen sama loxo, xam ngeen ne dagg naa ko, ah, dagg naa ko ñaare ci des te wàññi naa ko ba mu suufee lool. Gis ngeen fii wala mbaame bay bëgg a dee wey jàmbur, xamoo nu mu demee, nga xëy naa ko daggal sa wey tax ba mu ko yor fekke woo ko, xamoo lu tax mu yor ko. Wan bi saga bàyyi leen yooyu. Ba jàng jotee taxawaalu ma woon, xam naa lu baax, xam naa lu bon, lu ma def damaa neex te xam naa li tax ma def ko. Ok, beneen ba mooy problème mu Titi, ah, Titi ak papam. Loolu problème familial la. Problème familial dañ koy régler amicalement, yoonu kenn nekku ci. Bu leen ñu fat, may leen gone gi jàmm, bàyyi leen jàmbur bi. Kenn ku nekk sa famille am na lu ne weng lu ñu war a régler te régler wut. Yow nga umpale sa bopp, xamoo dara ci sa bopp ne da ngay régler Titi mi. Ku réglé wut sa kër mën ngaa régler am penc. Du ngeen bàyyi doomu jàmbur ji ngir Yàlla ak yonente bi. Am Titi ak papaam, am Titi ak Ndeye Gueye, ngeen jël doomi jàmbur ji rek midi, matin et soir mel na comprimé. Ay lii bu ko jigee Yàlla nay jàmmam. Bàyyi leen gone gi, libéré leen gone gi. Wan bi saga Titi ak papam, loolu yoonu kenn nekku ci, problème familial la. Ku ci dugg ku nekk da ngaa naafeq. Beneen bi, journaliste yi yoonu ndindi wi va et vient, ñu def ko comme rideau mayga ak célibataire, dugg ak génn, dugg ak génn, men bakañ lu ci seen yoon. Problème jàmbur la, lu ci seen yoon. Li ngeen yabee papam ba fay dem la moo tax yebu leen Titi di fa dem. Paa bi ngeen di utiliser ngeen war a baax te mbokki paa bi tamit aussi nañ wax ak moom. Problème familial dañ koy régler amicalement, ñi ciy dugg ñëpp seen yoon nekku ci. Mbokk kese duñ yàq seen bopp, mbokk gu yàqu gu nekk dañ caa dugal ko ca bokkul. Yéen ñi ci duggul te participer ci bari nañ lool, génn leen ci, seen yoon nekku ci. Ndeye Gueye li mu wax fu leer nañu la ko teg, musuma feccal Titi clip. Titi daan ne Ndeye Gueye fecc laa seq ak moom, ma fay ko mu liggéeyal ma. Titi wax na dëgg, Ndeye Gueye wax na dëgg. Da di ñaar ñoo xam ne dañoo bokk dëkk bu ñu jëm te bokkuñu yoon wi ñu jaar. Titi dane Ndeye Gueye feccal na ko, wax na dëgg. Bu yéegee sur scène Ndeye Gueye ñëw feccal ko. Mais Ndeye Gueye tamit bu ne Titi musuma ko feccal clip, waxul musuma ko feccal, musuma ko feccal clip. Ngeen di jël ay coupon di dagg vidéo yi jàmbur yi naan vaar ak yu kenn xamul. What the fuck? May leen gone gi jàmm, du juddu jëli du melentaan te ci dëkk bii la dëkk. Wan bi saka